Mais tamit mi ngi nekkoon ci kër gi muy sëy, muy kër gi nga xamante ne ay gorom fa la ñu dëkk. Ci information yi ñu jot tamit, kër maamam la. Jimbori, information bi ni mel, nan nga ko gisee ak nan nga ko jàngatee?
Waaw, balaa dara di xew, may nuyu sama jigéen Makutu Konte, ñu koy nuyu bu baax, jigéen nekk jigéenu Waly Seck, xam nga, nekk ci diggante Sénégal ak Gambie aussi. Sénégal ni ñoo ko moom, Gambie ni ñoo ko moom. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko sàggal aussi, di ko ñaanal ak njabootam yëpp, moom Makutu Konte ak fam nekk, jàmm ak salaam. Kii sa waay, boo nee dafa am ku nekk ci benn kër, Yàlla dogal mu génn àdduna 3 fan, te waa kër gi ñu nekkal xamuñ ni kii génn na àddina. Loolu dafay am màndarga boo xam ni képp ku nekk ci réew mi, bu dee Yàlla bindaale na la ngay tiit, war nga tiit ci sa bopp daal. Parce que tamit xam nga nit, même bu nekkee ci kër, mala sax bu nekkee ci kër, su ko dara jotee war nañ ko mën a xam, waxuma ak nit daal. Mais nit ko xam ne da ngaa nekk ci kër di fa sëy, kër googu nga nekk fa 3 fan ci benn néeg, génn àddina te amul kenn ku la fa fekk nemmeeku la, kooku kon boobu ni mu daan sëyee jaaxal na ma. Ñi mu fekk si tamit di fa sëy tamit jaaxal nañ. Wax dëgg Yàlla, parce que nit su mënee ñëw nekk ak yow ba Yàlla dogal 3 fan, 3 fan sax fu ko nit nekk ba génn àdduna, xanaa xet war na mën a changer wala dara. 3 fan ñu doog koo yëg. Ñi mu nekkal tamit nañ laaj ñan la, wala kër gi mu nekkoon ndax am na ay nit tamit. Est-ce que kër gi am na ay nit?
Am na ay nit, ñu ne am na ay nit, kër fameem la, kër maamam la, ndax ñoom ay mbokk lañ.
Waaw, mais sa kër maam moom néegam xanaa dendalul woon ak néegu nit ñi. Fi mu dëkkoon ak fi nit ñi di dëkk ak bagage yi muy yor, xam nga tey nit soo leen nekkee ci kër, bagage yi ngeen di liggéeyee rek mën na leen a boole. Abal ma kaas, abal ma kudd, ndax soxla nga ndox, jox ma dute, mburu mi ñëw na. Xam nga ba pare 3 fan su fa mënee lekk nekk, amul kenn ku ñëw laaj ko, kon nan la doon dundeek ñoom? Foo nekk 3 fan amul ku ñëw ne leen ana diw, amul ku la nemmeeku, amul ku la seet, mais loolu lan la? Xanaa kooku da doon doog a ñëw foofu, kenn xamu ko. Mais nit bu nekkee fenn sëy fa ay at, nga nekk ci benn kër, lu mu bon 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 dina am nit ku ñëw laajte ana diw, dana am nit ku la seet si. Mais 3 fan kenn seet siwu la, ah boobu kaa jaaxal na ma. Jaaxal na ma trop.
En tout cas doy na waar, ndax ñu bëree bëri dañu jël toor bi. Am na ñoo xam ni jàpp nañ ni famille ba muy sëy mooy famille ay gorom, ñoom ñoo am toor, ndax jàpp nañ ni waruñoo dëkk ak nit ne serait-ce benn fan sax ñu toog gisuñu ko, wala diggante yeewu ak heure añ gisuñu ko rek, war nañoo mën a xool ku jigéen ki fan la ne, ndaw ci fan la ne. Am na ñoo xam ni dañu jël fautif bi jox ko jëkkër ji, ndax dañ ne xanaa jëkkër ji rek warul mën a toog 3 fan yoo xam ne dëgganteeg jabaram. Am ñu ni moom ndaw si nan la doon dundee ak famille boobu, comme ni nga ko waxee, mu doon débat boo xamante ne en tout cas bëri na kenn ku ci ne ak gis-gis boo ci am. Mu doon loo xam ne aussi mérito na en tout cas Jimbori ñu def ci benn taxaw seetlu bu am solo.
Waaw, mais xam nga jàngat boobu munoo cee xuus en fond. Parce que tamit ki ñuy waxal génn na àddina. Ñi mu nekkal tamit ñi ngi ci dëj. Du dëgg. Am na nooy waxee sax yow am leneen lu la ci topp. Mais actuellement nii même bu dul dara, ñi mu dëkkal war nañoo mën a génn leeral ci ñooñu. Parce que fu mu toll nii moom, am na ci parti boo xam ni am na am bu boo demee ci xel ñu bari, am na lu ñu leen jiiñ loo xam ni Yàlla rafetlu ko. Fu mu toll nii am na ci parti boo xam ni lañ koy jiiñ Yàlla rafetlu ko vraiment. Parce que ku nekk ci kër 3 fan, nga dëkk ak ay nit, génn àdduna. Nit ñooñu tamit maandu nañ, en tout cas maandu nañ de. Waaw, ñu maandoo ngi noonu moom.
Maanu nga ko mën a tuddee wala?
Ah.
Wala da nga bëgg a rafetal moo tax nga ni maanu?
Non, maandu nañ de.
Parce que dëkk ak nit 3 fan Jimbori ci kër gisoo ko. Man jàpp naa ne man boo toogee heure yeewu, par exemple 10 heures, 11 heures, midi, mun nga ni kii da daa biddanti 11 heures, midi ba heure xool ci lan la ne, rawatina mu nekk ak nag koo xam ne.
Aada xam nga lu ñu daan def kër gu am kilifa.
Pour ku ñëwul kilifa bi ñëw nemmeeku la. Léegi nag kilifa bi ñëw di nemmeeku ak kilifa bi ñuy nuyu. Fi mu toll nii ñun xamuñu ko, moo tax fu mu toll nii wax day fenkulaay quoi, mënuloo xuus fenn fu mu toll nii. Mënoo ci xuus fenn fu mu toll nii, loo ciy wax amu ci. Lan moo tax daawul ñëw di nuyu wala ñi nga xam ne lan lañ jote. Parce que mën moroomam actuellement nii mënoo ko wax. Wax dëgg Yàlla man de man ak kaa bi jaaxal na ma daal.
Mais jàngat ci jàngat est-ce que dañ koy orienté directement ci sëy ci xale yi sëy, waaye tamit nekk ñi nga xam
Actuellement boo demee ci goro
Bu ci dellusee.
Waaw, dana gën a leer, mais nit fu muy sëy tëdd 3 fan kenn seet siwu la. Nit fu mu sëy si tëdd 3 fan lijjantiwuñ la.
Waaw.
Vraiment man bu ma amee sama doom du ma ko dugal foofu. Wax dëgg Yàlla, parce que sax du jigéen boo koy muur mu dem sëyi, vraiment da ngaa bëgg ñamuy fekk tane ko.
Waaw.
Mais buñ ko tanewul nekkinam doy na waar.
Dana doy waar.
Ah, moo indi lii de.
Moo indi lii de.
Parce que foo sëy dañ laa war a tane.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla dañ laa war a tane, dañ laa war a aar, parce que xam nga tey ak nu mu munti demee ndaw si ñaanul boppam. Dañ koo ñaan si.
Waaw.
Ñi ko ñaan si anuñu ba indi ko foofu.
Muñal. Sëy sëy benn sëy neexul.
Ah.
Sëy lem la ak kaane.
Non, ama sëy neex xaara neex ak naqari.
Est-ce que nekkul kàddu yooyu la ñuy faral di leen wax?
Kooku digganteem ak jëkkëram la. Mais dëkkandoo ya mu dëkkal, ñooñu seen yoon newul ci loolu.
Mooy goro ya.
Amul kenn koo xam ne da ngaa war a mën a toog 3 fan te doo ko saytu. Non, amul. Parce que waa ji bi mu demee bëgg jabar dañ ne ko dama indi say wayjur. Mu dem indi ay wayjuram. Wayjur yooyu noonu, xam nga lu tax ñu naan la demal indi sa wayjur? Parce que yow kese duma la may jox soxna. Wayjur yi nga indi ma yëkkati sama doom teg seen loxo. Pourquoi ñooñu mën a toog 3 fan gisuñu ndaw si? Loolu donc moo ma jaaxal. Te fu ñu toll nii biñ ko gisee mu génn àdduna, buñ ko yóbbu armeel dina am ku ko jiite, bu ñuy sang dina am kilifa, dina am ku ne jënd leen lii, def leen lii, def leen lii. Kooku lu tax mu bàyyi ba mu génn àdduna muy doon kilifa gi? Fu ñu toll nii duñ ko suul moom te amul ko ko conditionné.
Déedéet.
Waaw, léegi nag lu tax munu ko woon a conditionné ci bi muy dund?
Doy na waar.
Loolu mooy affaire bi. Moo tax affaire bi cas bi dafa xaw a jaxasoo.
Jimbori doy na waar. Dafa doy waar, mais dalay orienté nga mën a wax ci sëyu Sénégal de manière générale léegi.
Waaw. Ah non, sëy Sénégal actuellement nii boo ci waxee rek di nga xas ndaw si.
Da ngay xas ndaw si.
Waaw, boo waxee tamit si ndaw si di nga xas goro yi.
Di nga xas goro.
Affaire bi da ngay fu mu toll nii comme dañuy doog a commencé te leeragul. Xëy na balaa ñuy dellu si fii dina gën a leer.
Waaw, ñu xool fan la war na di mujjee ki gëtam.
Ah waaw, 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 loolu moom day am moom.
En tout cas
Mais nii nit mënut a dee ba pare nga koy teg toor.
waaw.
Parce que dee rek daa mitti. Nit mënut a deele tamit nga koy teg toor. Parce que am dëj daa mitti. Moo tax fu mu toll da ngay taxaw di leen xool. Mais en tout cas moom ñi ko ñaani ñan la, ñu kiñ ko may kan la, lu tax mu ñëw fa kan la, ki lu tax ñu bàyyi ko ak boppam tamit lu tax. Loolu tamit problème la daal, yooyu yëpp problème la daal. Waaw.
Ay question la yoo xam ne daal en tout cas ñoom rek ñoom ñooñu ci mën a gindi.
Ah. Non, ñoom ñëpp a nekk ci mitit. Yaa ngi dégg? Mais actuellement nii su ma tëboon ne ndaw si lu tax mu nangam nangam, ku dee Yàlla dafa ne boo xamee ci 90 yu ñaaw ak benn bu rafet, laajteel benn bu baax bi nga wax ko. Waaw, moo ñu mayut ñu mën a avancer pour wax ci dara. Goro yi aussi xamoo nu ñu nekkee ak moom, xamoo dañoo tukki, xamoo nit a nga fa woon, xamoo fu néegam nekk, xamoo lum leen wax, xamoo lan, xam nga, xamoo dafa beroon njëlëb, yooyu yëpp tamit xam nga. Mais bu ñu xamoon loolu mu leer, waxtaan ci pour ëllëg keneen ku bëgg a dund lii nga bañ ko dund day jaadu.
Waaw.
Mais ab li mu desee leer moo tax fu mu toll nii amoo dara looy wax.
Amoo dara looy wax.
Loolu mooy wax bi quoi.
Ñu xool daal en tout cas fan la wane di mujjee ki gëtam.
Ah waaw. Am na ci am na ci ku ci ñoom daal ku deful li ko war.
Waaw, ñu xool. Waaw. Ku deful lu ko war.
Waaw.
Am na ku deful taxawaay bi ko war.
Dëgg Yàlla. Waaw, ñoom ñaar.
Mais jëkkër ji tamit bu doon am Jimbori yi, bu dee jëkkër ji tamit am na lu ñu koy wax, nga am soxna ba lu tolloog 3 fan déggante ak moom, loolu tamit Jimbori doy na waar de.
Ah, doy na waar moom wax dëgg Yàlla, parce que nga am soxna mu yore doom, nga toog 3 fan xamoo ci moom dara. Ah, te soxna defe naa chaque jour da nga koy jox.
Wa ilaa wala ku tukki. Ku tukki koo xam ne nii tamit dundam yëpp ravitaillement da nga kaa bàyyi si bitig bi. Même boo ko bàyyi si bitig bi, xanaa léeg-léeg di nga ko.
Di nga ko woo téléphone.
Waaw, di nga ko woo téléphone. Loolu mooy wax bi.
En tout cas doy na waar. En tout cas cas bi nekk na cas boo xamante ni doy na waar.
Ah, am na lu ci ñaaw de.
Am na lu ci ñaaw.
Am na lu ci ñaaw.
Am na lu ci ñaaw.
Waaw.
Am na lu ci ñaaw. Loolu mooy kàddu yi
ñàkk a ñàkk a kenn ku si nekk nemmeeku moroomam rek lu ñaaw la.
Lu ñaaw la surtout.
Le fait que kenn ku si nekk téye sa bopp rek lu ñaaw la.
Surtout, surtout.
Le fait que nit ki génn àddina amul ay taxaw ba 3 fan ñu doo ko xam. Tamit lu ñaaw la.
Lu ñaaw la. En tout cas deewin gi daal ñaaw na bu dee ci ni ñu ko mën a waxee. Ñu koy ñaanal moom soxna sos, Yàlla suñu borom yërëm ko. Donc comme ni ko Jimbori waxee rek, xëy na fii ak ci kanam dinañu gën a am ay information ci li nga xamante ne mooy génn ko àddunaam. Donc ci en tout cas cas bu doy waar la, cas bu doy waar la, mais fii ak ci kanam ñu xool en tout cas lan mooy li nga xamante ne moom mooy tukkeewaat ci yooyu les familles ngir ñu mën ci am yeneen information. Mais ci li ñu am information, Jimbori, mooy ki nga.